Waa, ñu ngi nuyu jataay bi yëpp, di tàmbalee ci nuyoo bi ayima yi fi teew yëpp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yal na leen fi Yàlla doole yàggal, yu yàgg gunge mbooloo mi ba ca kanam ak kanam. Yomb na Yàlla, yàlla na ko Yàlla def. Di jiital ci nuyoo bi itam ñi Yàlla jiital def leen tey ñuy kilifa dëkk bi. Fa tabaarakallaahu, imaam yaa ngi fi, ñi ŋànk dëkk bi ci wàllu kilifteef muy chefferie bi ñu ngi fi, Baye Issa teewal leen, ànd ak chef de quartier yeeg délégué de quartier yi. Ñoom ñëpp ñu ngi teew. Ñu sempi si nag Baye Ndiasse mi fi toogal délégué de quartier bi, xam ni fi la armeer yi fekk baax. Du nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, diggante góor, jigéen, mag ak ndaw. Kaddu yi nag kaddu xalifa bi la, Mouhamadou Mokhtar Ibnu Seydina Mandione Saahibul Kiram. Ba ñoom Seydi nisëree bis bi, àgge ñu ko sa ngoon sa laa dem këram waxtaan si ak moom, mu rafetlu ko lool, ni jot na sax agsi si moom, waaye ñu ni ko lépp yow la, kon il faut ñu jéego ay jéego ñëw ba si yow yëgal la, looloo gën a yell. Mu wàccee nuyoo boobu yëpp ak cante gi ci njabootam gi nga xam ni te Yàlla dañu nattoo wax ji rek, waaye Baye Seydina Isa Ibnu Seydina Baye Abdullahi moo ko daan taxawee. Mbay nee na ñi ñëw 9 heures yëpp barkeelu nanu, waaw, am na solo, waaye ñi jóge sa julli suba gi ñëw, ñooñu kat li Alxuraan naan saabixuuna saabixuuna ulaykal muxarrabuun. Waaw, rawante la nag, jaamu Yàlla rawante la. Kon Baye Seydi moomu, yal na ko Yàlla doolee defal jàmm. Dafa nekk ci ay programme moo tax mënul toog ak ñun tey jii, waaye ñu ñaanal ka, ñaanal ay wéy juróom yu topp ci xalifa bi, ay rakkam ak mboolem ahlu bayt bi yépp. Yàlla na suñu borom dool leen defal jàmm. Di nuyu soxna Xadi Càndum, teel na fi ñëw. Waaw, teel na fi ñëw, taxawul nekk spectatrice, déedéet, takku na ànd ak jigéen ñi, gën leen ñaax ci li nga xam ni lu waay def sa bopp nga ko defal na, lu fi waay def sa bopp nga ko defal. Kon ñun ñëpp Yàlla na leen Yàlla fay. Waaye li ci am solo mooy jëf ji. Alxuraan la ni inna allazina amanu, waaye da siy teg ci wa amilu saalihaat, ne ngeen gëm ngeen waaye jëf leen. Te jëf itam am nañu ko Yàlla gën a jagleel, moo ñu toll ci ak ndaw yor tuuti kàttan. Kon ñooñu Yàlla na leen Yàlla def ay mag, mag ñu am ñam te am ngërëmal seen boroom, te am ngërëmal suñu boroom. Ci lii lañ koy tàmbalee, jëf. Boo demee ci sóoratu Kahfi, ñu ñuy tudde asxaabul Kahfi, ay ndaw lañu woon, ndax dafa waaye dafa xool jataay bii ni Cambérène am na ay ndaw, macha Allah. Kon Yàlla na nu am taxawaayu ndaw yu taxawu lislaam.
Yàlla na nu am taxawaayu ndaw yu taxawu seen dëkk, waaye yàlla na nu am taxawaayu ndaw yu taxawu seen réew. Bi Mbay yëkkee sikar si léegi, ñépp dañu waroon ni tekk ànd ak moom ci turu Yàlla wi. Xam nga lu tax? Yawma yunaadil munaadi mi naa xoomoo maxfiran lakum. Am na ñu taxaw sa kaw, ay malaaka di woote naan: yee, jug leen, jéggal na nu leen. Loolu rek doy na ci jataay bi. Njéggalu Yàlla nag, xumu saabixu ila maxfiratin min rabbikum. Li ma ko waxi sànq, kursa la, du doy fa ñu jëm, kenn xamul lu fa nekk. Moo tax ñu war a sàkku njéggalu suñu boroom bala ñu faa dem. Moo tax boo imaam taxawoo néew ni Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla jéggal, ndax njéggalu Yàlla ci lan mën a amee ëllëg tawfiix yowmal xiyaam. Waaye du suñuy jëf yu ñuy jëf, ndax bu ñuy julli am na lu nu bàyyi, suñuy koor am na lu ñuy bàyyi, suñuy natt azaka am na lu ñuy bàyyi, ndax nanu ko santaane noonu lañ ko jëfe. Bu nuy aji Màkk am na lu nuy bàyyi ak yéene yaag yépp. Kon dafa am lu koy mottali. Moo tax mu ne wal baaqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika sawaaban wa xayrun amal. Jëf yi nga xam ni moom ngay toftal ginnaaw boo jullee, boo nattee azaka, boo kooree, boo ajee màkk, jëf jooju ngay jëf dafa am solo si jëfu doomu aadama ngir mu mën a am yaakaar boog yërmandey boroomam. Waaye di sunu si julli gi wala koor gi wala aj Màkk gi wala kazalika si farata yi, noonu lan koy amee. Waaye toftal si yu sew yi dafa am solo. Xale yi, Alxuraan da leen tudd sa Asaabul Kahfi. Yàlla daf ni innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnaahum hudan wa rabatna ala xulubihim is xaamoo fa xaaloo. Taxawaay bii ñu taxaw moom la ni is xaamoo, ay xale lañu woon yu gëmoon seen boroom, ñu fitnaal leen, boroom réew mu fitnaal leen, ñu génn daw ngir rawale seen diine. Rawale diine ji mooy fexe ba diine ji sampu, tawhiidu laa ilaaha illallah jolli. Moo waraloon seen exil ba, ba ñu tëj leen sa xuntama, Yàlla jël saar bu tudde ko Suratu Kahfi. Kon taxawaayu ndaw ci lislaam yàgg na, waaye xam naa ni ndaw ñii tamit yeesal nanu ko. Kon Yàlla na leen Yàlla fay. Ñu xam ni fii ñu doon defar tey, béréb bu mat a defar la. Béréb la boo xam ni ñun ñëpp kala see dugg dafa am ay teggin yu la lislaam sant. Bala ngaa dugg ci almeer yi, dafa am ay teggin yu lislaam sant la yow muy dugg. Ndax wa aatul buyuuta min abwaabiha, néeg bu nekk dugge leen ko sa bunta ba. Booy dugg ci almeer yi, lislaam daf ni la nuyool. Kon bun fii ñuy nuyu, bu nu defee ni béréb bu nu nawa ba genta la, déedéet, béréb bu ñu dundal la. Makaanun mahmuur, béréb bu ñu dundal la. Ba moo tax boo siy dugg, lislaam li la boo ñëwee ne assalaamu aleykum yaa kuntum ahlu diyaar wa inna insha Allahu bikum laayiquuna. Loolu rek jar na tax suñu wootee mbayum almeer yi, ku nekk bàyyi la nga nekkoon ñëw teewe ko. Dani boo jibee xabru bi, neel mucc Yàlla na nekk ci yéen ñi tëdd fii, yéen ñi boroom béréb bii, waaye am naa ci cër te insha Allahu dinaa leen fekk si. Kon loolu jar na waajal Defar ko, taaral ko, ndax lu mu yàgg yàgg, lu mu yàgg yàgg, lu mu guddi guddi, lu mu naaj naaj, xalas nan la fee wutal ab béréb. Comme béréb boobu setal ko bala ngaa ñëw. Di sant bu baax ñi taxawu bis bii, ndax lislaam taxawaay la itam. Ku nekk kemtalaay sa manin, noonu nga mën a taxawoo diine ji. Muy ñi nga xam ni tàmbalewuñu ko dimanche bi tey, ban ne dinañ bay almeer ya ba léegi, luy jumtukaay jëm si ñu ngi koy saytu, ndax bu bis ba ñëwee dara bañ a manqué. Seydi tudd na leen, duma si dellu si. Yàlla na leen Yàlla fay. Mu wax lu am solo: inna allazina yatluuna kitaaballah wa aqaamu salaat wa anfaqu mimma razaqnaahum siiran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ñi nga xam ni dañuy jàng téere bi Yàlla bi, dañuy taxawal julli yu juróom, jël ci li leen Yàlla wërsëgala ñu siy dundal lislaam ak ñoñam. Ñooñu nanu xam ni ñu ngi def commerce boo xam ni lépp bénéfice la, pertange amu ci. Mooy lii ñambaas yi ñuy ñambaas ci sunu jaamu Yàlla, dañ koy jariñoo, ndox ëllëg loo xam ne bu nuy peese jëf yi dina fexe ba sa jëf yu yiw not sa jëf yu ñaaw. Loo ci man rek jiital ko. Moo tax di sant bu baax, di gërëm ñi nga xam ni andi nañu fii ay lu ñu mën a jëfandikoo ba mën a am kattan gu nu taxawoo mbay mi.